Ajowoo jàmm. Tey lañ fi toog, waaye suñu xel toog na fi ak suñu xol lu yàgg. Ñu baal ma rek ma jukki xëy na ñu gàtt rek ndax bañ a matal. Waaye su ma nee Imam Moussa Gueye, ne Xaaji Muhsin, ne Oustaz Fadel, ne Tayib Socé, Alaaji Abdoulaye Mbaye, moom yàgg nañ, al imam moom yàgg nañ lool, daanaka mat na 30 at bi ñuy ànd ak léegi te dara yàquwu ci. Muy ku baax, néew na lu ma wax te tudduma ko. Ba fan yële rek yàggul dara, programme Cheikh Ibrahima Sall bi maa ngi ko fay tudd ci njobootu sëñ Assane Dem ba fa nekkoon. Fa tabaarakallaahu, keroog it Aliou Sall nga fa woon. Su ko defee kon wax ji daal du gudd. Imam Moussa, yow la ñuy sant, yow mi nga xam ne yow la ñuy jël kilifteef bi teg ko ci sa loxo. Dégg nañ say kàddu, nangu nañ kàddu yi, kàddu yépp rafet na. Ñun daal suñu wàll bu ngeen ñu joxul bi ñuy ñëw, maa ngi koy wax imam Mouhamad Lamine Diop, ma ne ko bokk na ci li tax may yéex a dem bañ faa jël kàddu. Yàlla xam na ko, imaam a ngi nii di ma dégg. Ma ne ko ndax Sénégal dañoo bëgg kàddu te kàddu dafa dangereux, ndax boo ko xesee wax rek mënatoo ko contrôler. Yaakaar naa imaam a ngi nii, duma bàyyi ma wax lu du dëgg, ñu ngi koy wax ci oto bi bi ñuy ñëw. Kon dëkkandoo jàmm ci gën, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah imaam, li ma wóor mooy sama wax ci lenn rek laa koy centraliser. Ñi fi toog ñii, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul fii, kanam yi ma fi gis tuuti nañ ci doxal Sénégal. Àddina mën ngeen koo doxal. Waxuma Sénégal de, àddina wërngal këpp mën ngeen ko doxal. Wa kam min fi'atin xalilatin galabat fi'atan kasiratan, lu tax? Bi iznillahi wallahu ma sabirin. Kon nit ñi dañ bëgg lu xumb, baax na nag, baax na, waaye nii mu tàmbale nii moo gën. May ñaan nag, xaw ma kañ la, waaye seen jour lancement boobu bu ngeen ko mënee defee ci biti moo gën. Ni journée cheikh bi di def, sama xalaat rek laay joxe. Xaaji Bamma, maa ngi lay feddali suñu kóllëre ak Abdou Latif. Keroog bi Abdou Latif génnee àddina, ma war ko defar, ci kàddoom la jaar, ne ma kenn du ko defar ku dul yow. Waaw, mook imam Masamba Diop. Waaw, loolu nag ñoom mën nañu ko, buñ ma ko bàyyee kóllëre tax ak wëllëre. May ñaan bu mu yéex jotaay boobu nga junj léegi, lancement boobu bu mu yéex.
Incha allahu taala.
Te comme fii la leen kilifa jox, ngeen defee ko fi, defewaat ko fi. Su ma sañoon yéen ngeen tant fii journée cheikh bi di tant.
Incha allah.
Su boobaa lu cay tant man gàddu naa ko, maa koy def. Wax leen ma ne fii ba fii rek lañ bëgg a tant, num toll rek dinaa ko def.
Ah, baraka. Ah, tabarakallah.
Leer na. Ku fi bëgg lu baax nag sonn nga.
Te lu baax nag du fi jóg.
Te lu baax du fi jóg mukk. Man sama wax duma ko, du am ma demi mesure, parce que kenn yoruma nag ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te ñeewuma leen de, li ma yor sax ñoom yoruñu ko. Neexaluma leen tey, neexaluma leen ëllëg, te duma leen neexal ilaa yawmi yubaasuuna. Dina ànd ak ñoom ci maslaxa nag, ndax li xew kenn daf ko xamul. Bu dee mbon ñu sawar ca, jël seen moyen yépp yóbbu fa. Nañ waxante dëgg, jël seen moyen yépp yóbbu ca. Boo leen laajut sax ñu bind la lettre wala ñu téléphoné la. Man xam naa ni réew mi di doxee de, ñu téléphoné la ne la lu tax bokkuñu ci. Yéen seen lettre dem na fu ne.
Ba leen président soxlaa nu mu def? Yow du intérieur la woo, Mohsin du intérieur la woo, man woowu ñu. Damay joxe exemple. Kon lu fi nekk xam nañ ko, ñoo ko tey. Faut dire la vérité. Beneen bi ci des fi may jeexale nag, na xol yi sedd. Assemblée bu leen neexee ñu voté lu leen neex, seen affaire la, ñoo xam. Buñ dee ay jullit, projet biñ fa bëgg a yóbbu, nañ voté góor jigéen ñu pénaliser ko. Suñ ko voté wul, Yàlla pénaliser na ko boppam fu kenn yëgul, suñu yoon newu ci. Gis nga fii lesbienne ak góor jigéen du fi am jàmm ilaa yawmi yubaasuun. Te jigéen góor jigéen bu fi génn daañ ko defanteeg yow ba mu saf sapp ci nii wala ci nele. La Seydi Aboubacar Sy waxoon moo fi nekk. Seen mbon gi lum leen jaral, suñu lu baax li ëppal nañu ko. Fokk nit ñi am fulla, am fayda, rawati ñun ñii nag, ñun ñii. Oustaz Taïb Socé bët bu set ma seetaan ko ci ITV, te sa tafsir bi du ma raw. Imaam Ablaye Mbaye kazalika. Fii ñi fi toog ñëpp, Fadel lu tax ma ñëw rek ne la Fadel ca Sidy Lamine Niasse laa la commencé di suivre. Fii ñi fi toog ñëpp dama leen di suivre. Muhsin moom waxe noppi, moog sëñ Haadi ca Wal Fajri bu njëkk. Imaam Moussa, gis nga lenn rek laay jeexale sama kàddu. Nañu nekk bloc ñun ñii. Suñu nangoo nag ñii ñuy wax état ñoo ñuy tas. Maa leen di wax loolu bés ni tey. Suñu nangoo ñii ñuy wax état, ñii commencé ca président laa wax nag ba ci suuf, ñoo ñuy tas. Ñooy fekk imam Moussa, kenn mënu ko ci yow, waaye ñeme naa joxe exemple. Ñooy fekk imam Moussa ñu toog, mu ne ko yow yaay président bi, yëkkati lu am solo jox la. Ñëw ci oustaz Taïb Socé ne ko yëg nga li ma jox imam Moussa. Dégg nga wax bi, nii lañ tasee mbooloo yépp. Recevoir oustaz Fadel duñ ko jox dara nag. Moo tax nga dégg Alaaji Abdou Aziz daan wax ne bu kenn tëjoog président génn ne président dama la rusoon rek waaye bokkuma ci. Buñ ko nangu, bu leen nangu mukk. Man lu ngeen bëgg wax ma ko, wax leen ma ko rek dinaa ko def man. J'ai les moyens, am naa ko, bàkkuwuma nag, mais manqué wu ma dara, jooyuma dara, nammuma tus. Liñ mën mën naa lu ko ëpp. Imam Moussa xam na ko. Billaahi bu ma neexoon jumaa ji fees del. Louga rek bu may dem 2500 personnes laay yóbbu, te sama xaalisu bopp laa koy, sama moyen bopp. Àddina bi yëpp xam nañ ko 2010 ba léegi 2500 personnes lay déplacé Dakar yóbbu leen Louga. A ñëwal ca sama gàmmu ga, tiitaruwuma de. Cim liñ am daf ma saf man. Nañ ñun diine nañ am fulla, nañ am fulla. Ñoom li ñuy tiitaroo yëpp man Yàlla teg na ko ci sama loxo. Mbooloo Yàlla jox na ma ko. Bu dee alal am naa ci lu ma doy sëkk, loo xam ne soxlaa lu ma leen tus, lu ñu am nañ jël. Man maa ngi ci seen biir, ci seen biir laa bëgg lu ngeen wax, lu ngeen bëgg wax leen ma, ma def ko. Te ngeen bàyyi ñii. État day jeex, duñ dara. Ñooñu yilif nag, waaye nañ yem ci seen kilifteef googu képp te xam ne ñun ñoo leen chef ci biir. Bu président ñëwee fii, ku koy jiite? Fu muy toog? Fii lay toog. Imaam jiite ko fii. Ku ci dee ku lay jiite? Ku lay sang? Soldaar yi la doon garde ñoo lay sang. Sa directeur de cabinet moo lay jullee. Kon ñun bu ñu ñàkk fayda, li Yàlla baax la ñoo ko yor. Salaamaaleykum wa rahmatullah.